Leer. Souverainisme du fermeture, du tëju. Pour Trump der, Donald Trump, man dama gëm ni il est dans une guerre économique. Trump dafa am lu mu wax ay électeurs am, ñu fal ko, loolu lay def. Dafa ñëw fekk les BRICS ñu am lu ñuy waajal, di wut seen doole, di xalaat même monnaie boo xam ne day xeex ak dollar. Mu nekk ci xeex boo xam ne dégg nga li mu wax ci Panama, dégg nga li mu wax ci Canada, dégg nga li mu wax ci canalu Panama bi, wax ko ci Groenland. Dafa nekk dans une guerre économique boo xam ni dafa am lu mu bëgg a téye ci loxoom par rapport ak BRICS yi li ñuy teg en place. Bu ñu ñëwee nag suñu dëkk yi ndóol yi, USAID, MCA, bu ñu téyee seen loxo Sénégal, bien sûr lu metti lay doon.
Dana metti.
Parce que monde rural bi, ñoom fi ñuy agir moo am doole. Dañuy agir ci éducation, di agir ci santé, surtout ak eau potable. Te ci village yi gën a reculé Lañ koy def ak électrification.
Ak électrification.
Waaw, mais kii agir ci électrification, di agir ci eau potable, di agir ci éducation ak santé, bu téewee loxoom, mais da nga koy yëg. Mais nag bu tombeek nga ni yow da ngaa bëgg a demal sa bopp ba pare, yow da ngay kontaan, parce que ñi egsi dañ ni li ñu njëkk a bëgg mooy demal seen bopp. Man nag foofu laay interpeller le premier ministre Ousmane Sonko. Ñii li ñu téye 300 milliards moo doon projet bi yëpp, am na lu ñu ci jot a def. Donc supposons mu des 100 milliards wala 150 milliards, loolu bariwul. Ñun am nan benn Sénégalais benn bu yor plus de 1000 milliards yu nu moom ci comptam. Waaw, mais c'est que man comprendre leen de, ñun dañuy wëri te ñun souverainisme dañoo war a tàmbalee ci ñun. Ñun ñi ngi am ku téye 150 milliards mu metti ñu pro. Premier ministre yaa ni ñu am na ku yor 1000 milliards lu ko ëpp ci benn compte. Ñun faale wuñ Trump jëlil loolu. Man j'interpelle les Sénégalais, surtout la société civile, Moundiaye Cissé, Birahim Seck, ñoom Karim Xrum Xax, société civile bi ma jàpp ni vous n'êtes pas couché. Bi ñu tuddee Alioune Sall suñuy milliards, mais ñëpp a jóg. Y a un Sénégalais bu Ousmane Sonko ni mi ngi mi suñu plus de 1000 milliards, mais société civile bi nañu jóg ak Sénégalais yi, ñu rang buntu parquet financier, ñu dem yóbbu ay plainte de dénonciation pour ñu jëli xaalis bi. Et ñii 80 milliards la ci bourse kese, plus 9 milliards international, national 80 milliards, international 9 milliards, 90 milliards, 1000 milliards. Xam nga ñaata la? Kon 10 ans lañ leen di fay ñoom, 10 ans wala lu ko ëpp. Mais ñaata centre de santé la 1000 milliards mën a defar? Ñaata leneen ak leneen la 1000 milliards mën a defar? Na Sénégalais yëpp génn ñu rang buntu parquet financier. Karim Xrum Xax, maa ngi lay interpeller, maa ngi interpeller Birahim Seck, interpeller keneen. Le premier ministre nañ ko auditionné, woo ko ni ko PM fan nga gis 1000 milliards yi, ñu jëli ko. Loolu moo ëpp doole foofu li nu Trump war a jox. Souverainisme nag mi ngi ci dàq say sàcc yow fii ba pare. Boo jàppee say sàcc, jàpp 1000 milliards bi, après nga doog a gëti ni Bouba Ndour wax. Gëti googu nag, waaw, bon, ñu ngi dégg di PM mi ngi waaj a génn Abu Dhabi wala Dubaï, na ci dolli yeneen. Xam nga lu tax? Adduna bi kenn mënul dund en autarcie. Sénégal, ñun ak France, ay AFD, Agence France Développement, moment yi gis nga premier trimestre bi, ñun xam nañ économie mooy li gën a metti ci rythme de perception des recettes. Parce que IS yi ba mars gars yi du ñu fay. Ku la mën a fay 31, ku la mën a fay fin mars, nu mu lay fayee moment bi? Donc 3 mois yii pour collecte bi day metti. AFD da daan ñëw, ay fële ñëw, nu mu tuddati, FMI ñëw, ay keneen ñëw, JIC, mais lu nekk ñëw nga gérer premier trimestre bi. Mais moment bi yaak France, mais raak guddeeg bëccëg. USAID tee na loxoom, MCA, FMI nee na la juillet lay xool. Mais dëkk bi xëyis amul, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi dafa metti. Li ñu war a njëkk a tàmbalee na ñun ñëpp dem parquet financier, waa ji yor 1000 milliards yi ñu PM wax, ñu woo PM, entendre ko, entendre Ousmane Sonko, mu wax ñu 1000 milliards yi fu mu dugg. Man lii mooy sama première proposition.
Alors waaw.
Benn virgule, je sais que bon, parce que daf may xaw a passionné tuuti. Sujet bi mooy pour que nit ñi comprendre que.